Wax bu ñu loo gis su nekk stratégie la. Tey man maam tey ñun dañoo waroon dem, amuñu, dañoo waroon dem Assemblée nationale.
Mais tey jii ñoom ñëpp dañu la doon xaar fee.
Waaw, xoola.
Ñoom ñëpp waaw.
Stratégie la. Tey maa ngi fii toog. Ni may doxalee, man ni may doxalee.
Waaw, nga def Waaw, nga def Waaw.
Du ñoom ñoo ma koy wax. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Ma sœur, man ni may doxalee du waa Pastef ñoo ma koy wax.
Dëgg la.
Man yow di nga nekk di bëre, am sa doom boo takk, sa adversaire, sa doom bi ni nga ko takkee baaxul, nga teg ko.
Waaw.
Ni may xeexee ñoom, ñun xam nañ ko.
Waaw.
Ñun ñoo leen jàngal xeex bi ñoom.
Foofu.
Bu fekkee dañoo yaakaar ni niñ doon xeexee ak Macky Sall, ànd ak ñoom di xeex ak Macky Sall, noonu la ñuy xeexee ñoom, ndax nañ seen bopp.
Foofu.
Ñun on est des activistes depuis 15 ans, xaw ma 14 ans, xam nañ naka la ñuy xeexee état bu nekk, gouvernement bu nekk, xam na leen xeex ak moom. Ñoom ni ñu doon ànd ak ñoom, ñun di xeex ak Macky Sall, stratégie yooyu noonu, yooyu bàyyi nañ ko, ñu ngi si yeneen fem te ci kanam la ñuy comprendre. Est-ce que comprendre ma expliquer?
Oui.
Yee, on est prêt, on va manifester. Dinañ taxaw jàkkaarloog ñoom te lépp dañ ko préparer, on est très bien organisé. On a de bons conseils.
Oui.
Xam nga, taxaw dëgër am.
Taxaw fi nga taxaw.
Mais dafa am stratégie bu ñuy defee, duñu leen ko wax.
Kon léegi, parce que man Karim, dama seetlu si yow léegi benn forme de, bëgguma wax maturité, mais Waaw, beneen Karim bu bees tàkk daal, Karim bu bees tàkk moom man laa jàkkaarlool depuis un certain temps.
Maturité la sax. Maturité la sax.
Lan la loolu, lan la?
Mais ku mel ni yow rek, loolu rek. Xam nga, c'est-à-dire xam nga dafa am
Xam nga yow, mais tu sais que sunu jàkkaarloo yi ñu bëri bëgguñu ko.
Mais mënuñ ko bëgg, mënuñ ko bëgg. Xam nga loolu, duñ ko bëgg.
Sunu jàkkaarloo yi ñu bëri bëgguñu ko de.
C'est-à-dire xam nga lan la, ma sœur, man bi ma la xamee ba léegi, man musuma toog yow te waxuñu wax yu sincère.
Wallaay dëgg la.
Musuñu toog di wax ay waxu ñàkk fayda.
Déedéet.
Musuñu toog waxuñu intérêt Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Léegi kon ñun lu ñuy teree ànd?
Waaw.
Ku ñuy teree ànd kay seytaane nga.
Ah, moo ma jaaxal.
Auzu billaahi mina seytaane rajim. Man gisuma ko, man gisuma yi ñuy wax, man gëwuma ko.
Billaay billaay.
Man daf man Yàlla rek moo tax may wax. Man dafa maa wér ba wóor ni Ousmane Sonko gënu la yow, soo ko gënul.
Wallaay, wallaay. Wallaay. Wallaay wallaay.
Man loolu wér na ma wóor man.
Wallaay dëgg la.
Léegi ba yow, ñoom lan lañ bëgg ñoom?
Ñu toog nekk ay noonu, man ak yow.
Lan? Non, mais problème mooy lan lañ bëgg? Jël benn nit muy dafay toj tojam.
Waaw.
Ñu accepté ko ba pare jàpp ñu leen taxal rek.
Kese,
Ñu bëgg ñu par rapport à leur jugement ñoom, ñun ñu bàyyi ay nit am ku ñuy ànd ku ñuy topp.
Kese.
Waaye léegi man waa Pastef ñoo wax kan laay àndal, kan laa dul àndal.
Ñoom ñoo lay tànn koy ànd ak koo àndul ak koy xool.
Ñu dañuy man dofewu ma noonu sax.
Ñoom, mais ñoom xam nañ ko de.
Système d'intelligence la rek, c'est-à-dire dañuy jéem a dox ci sa moyen, di la jéem a nax.
Napp la.
Bokkuñu ak yow, am yow, gëmuñu la, gëmuñu kenn. Li ñu gëm mooy ki nga xam ni du waxkatu dëgg lañ topp, def seen choix, wan ginnaaw Sénégal, wan ginnaaw li ñu doon xeex, combat yi. Parce que ba tey, wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee fi Sénégal toll ak fi ñu tolloon y a un an, amul benn loo bilan boo xam mën nañ ko fi def ci loo xam ne lu jëm ci luy développer Sénégal.
Wallaahi.
Dellu ginnaaw rek la Sénégal di def.
Wallaahi.
Képp ku jugoon di xeex. Waaw, yow ma sœur, xam nga laa doon posé benn question laa doon posé.
Waaw.
Ma ne waa, mais ana ibaadu yi nga xam ñoo organisé woon ànd ak Pastef?
Waa ñu fi ne.
Association des doomu daara yeeg ibaadu yeeg jànkatu alxuraan yi. Xam nga lu tax ma ne anañu? Waaye ñun suñuy gisee justice sénégalaise bi, maanaam pour dem jàpp Baba Aïdara parce que dafa wàññi mburóom ci weeru koor bi 10 dërëm.
Bilaay bilaay.
Pour dimbali ay jullit, dimbali ay nit yu doon woor, ñu jàpp ko, tëj ko si, jàpp ko, mu war a def procès, war a taxaw suba ci kanamu juge bi, pour procureur di briquet di laaj 6 mois d'emprisonnement ferme, ah, ci loo xamante ni même su fekkee loi wax na ko, moom Moom manqué wul, maanaam jalgatiwul, deful benn crime, deful benn délit.
ferme. Mais nag bu fàtte nag baaba da leen sonal ah.
Waaw, léegi Ousmane Sonko Léegi suñuy topp loolu ñoom.
foofu ñëwaaleel foofu. Voilà.
Maa di créer nit parce que Baba Aïdara la quoi.
Aha.
Waaw, léegi jullit yi ak chrétiens yi gëm ñi toppoon Ousmane Sonko ci ay vertu, ñooñu ana ñu?
Moo jaaxal ñëpp.
Ah.
Dëgg la.
Waaye ñii bu ñu jàppee nu mu tudd, Assane Diouf, tëj ko, yóbbu ko instruction.
Wallaay.
Te mu def flagrant délit, dafa saaga, kenn àndu si. Waaw, ñi àndoon ak Ousmane Sonko doon wax ni ñoom dëgg la ñuy xeex, injustice lañ doon xeex ci Macky Sall doon def, ñoom lu ñuy wax? Man nit wax na ma ni ma ministre de la justice Ousmane Diagne dafa ne Karim, yow bokk nga si li tax moom ni ñu la doon arrêté da koo metti. Yow bokk nga si li tax moom wax na ni yow bokk nga si li tax moom mu dugg si politique wala mu dem nekk loolu da ko doon ñaxtu tout le temps. Ni ñu la doon arrêté àndu si woon. Waa léegi man su ma gisee arrestation yi nga xam ne ku ne salaamaaleykum ñu jàpp la. Naam naam Dramé ñu jàpp la, nga gis ay nit yu
te moom te ñoom loolu la ñoo xeex.
Waaw, mais ana ñun ñii?
Ñëpp noppi.
Wala réew mi ñun rek ñoo fi nekk?
Mais seetlu nga loolu, mais ñoo fi ne, napp na ñëpp, ñëpp na ñëpp, ñëpp la napp, ñun nag ñoo fi ne di wax de.
Mais c'est grave.
Gisoo, déggoo sànq ma ne la organisation société civile yi nee nañu 20 dem nañu doo génn di wax. Te man foofu sànq dafa am loo wax, ma ñu pause tuuti, ñu dellusiwaat si. Ñëpp fàttaliku nañu ne da nga wax sànq lu am solo et c'est honnête de ta part de le rappeler, mooy da nga ne Y'en a marre moo jàngal ñu bari xeex, citoyen yu bari don yow. Mais man lu ma jaaxal mooy Karim, man dama la gisul ci benn Événement Y'en a marre, seen ñaxtu te yow fii dëkk bi Sénégal, ku fiy ñaxtu, su bëggee ñaxtu bi crédible, foog nga nekk ci.
Oui, dégg.
Non, je te jure.
Yow yaa ko wax, loolu
Non, loolu yàgg na. Xoolal yow Guy Marius mii, fu ñu ko jàppaan jàpp la, ngeen def ngeen formé yàq Guy Marius benn tandem, benn duo. Mais aujourd'hui tu as vu que Y'en a marre, je ne veux pas utiliser un terme méchant pour dire que dañoo périmé, mais surtout c'est tout comme xam nga noonu ñu seen cycle jeex, ndax ñu bëri comme man jàpp ne ay multiples reniements. Tey nga kenn xamul fu ñu nekk. Benn boo gisee benn Aliou Sané nga xam ne sorewul en réalité Pastef, tey jii nga gis benn kilifa di wax ba tey ne mi ngi Y'en a marre a bokk. Nga dégg caat.
Donc kilifa, est-ce que loolu la wax? Kilifa yaakaar naa waxul ni mu ne Y'en a marre la bokk ba tey.
Moom nee na Y'en a marre bokk la bokk ba tey, dafa jël pause ndax ma nga ca fonction yu fee. Mais boo gisee kilifa ak Y'en a, kilifa ak caat ni ñu ragalante ginnaaw, kee radical, kii di kii de, c'est-à-dire jeu boo xam ne xam nga sénégalais nag, Karim, te yaa ma leen gën a gënuma leen ko xam, sénégalais yi mun nga def lu ne waaye kenn mënu leen nax. Te bu sa jeu clair, bu affaire bu xawee lëndëm tuuti, dañuy taxaw. Tey jii bu ñu gisee ne Y'en a marre moo jiite affaire société civile yooyu, te ñu gis ne Y'en a marre seen jeu bi trouble lañ, kilifa nga fee, kilifa ak yi nga fi waxaloon ci jàpp yi nga jàpp en direct, ma nga fee ca Pastef ci gouvernement bi song nit ñi. Aliou Sané mii yor fi chaîne YouTube am, nga xam ne chaîne YouTube boobu waa Pastef donc ñoo fay nekk. Moom it muy matt mel ni kuy matt di ëf càdd, kenn xamul fu mu féete. Ñooñu bu ñu taxawee nekk porte étendard société civile bi, gis nga sax, tu comprends pas. Après, à côté, tu vois d'autres personnes yoo xam ne ñii, à part Présence chrétienne, wax dëgg Yàlla, à part Présence chrétienne ci ñi ma gis foofu, à part Présence chrétienne, ma leen nuyu au passage, ñeneen ñëpp. Mais lu bëri xew na fi, dañ ne pat noppi. Xeexu amnistie bi, buñ si teeloon dugg, amaan du agsi fii, mais dañoo bàyyi ba cëppaandaw ba ñu doog a dugg. Donc qu'est-ce qui se passe, Karim, yow ak société civile bi?
Waaw, mais man nag, man d'habitude dama lay wax benn affaire quoi. Man société civile bi, yu bëri yu ñuy def duñu ma si boole.
Waaw, pourquoi ñu si boole?
Musuñ ma woo ne ma kaay lii, musul am. Chaque maanaam xam nga man.
Est-ce que ay jalousie ak yooyu? Parce que xam nga Parce que xam nga Sénégal dañuy waar.
Est-ce que jalousie? Je ne pense pas. Non, xam nga man dama weraxle.
Waaw.
Xam naa loolu la. Xam nga man damaa neexut a àndal, damaa weraxle, xam nga. Te man xëy na loolu la quoi. Xëy na peut-être tamit da sama bokk ma gisuñ sama gisuñ ni may doxalee neexul leen. Xam nga loolu day am.
Waaw, dëgg la, waaw.
Des fois di nga am ay comportement, peut-être ay doxalin yoo xam ne Karim mii nii moom, Karim moom kenn mënu ko gérer.
Xam naa sa radicalité.
Waaw, peut-être loolu moo la ñuy déranger. Mais li mu mën a wax si loolu, xam nga lan la? Mooy démb rek maa ngi koy wax, ma ne Y'en a marre ak lu mën a xew, dañu war a xam ne Sénégal daf leen soxla quoi. Gis nga Y'en a marre, ne serait-ce que waxuma sax seen, xam nga, crédibilité Y'en a marre, peut-être Sénégal fii ñoo koy douter wala ñoo si nekk, parce que ñoom peut-être ñoo leen jege quoi. Mais niveau international, Y'en a marre dafa am.